Ah, sa mbokku mbër yi, gars yi nawlootuñu leen fi mu ne nii de.
Ban nawlootu leen? Dimbali ma, ngaa ñoon di ay citoyen dëkk ci dëkk bi nga naan ay nawlootu.
Wuyu ma, mais boo leen di faral, faral leen peuple bi nag. Li ngeen doon, ñun ñoo leen ko def.
Ñëpp peuple bi leen faral.
Bu leen, mais yéen moom faral leen peuple bi. Yii fi mu ne nii moom
Non, bul wax loolu, wax dafay rafet. Man booy dama séqul ak yow ay wax, dimbali ma nga may wax loolu.
Booy ñaa toj na ma. Waaw, wuy waa, taxawal. Encaissé nga war a encaissé ak am gàllaaj nag. Coow laa nga Ndakaaru, nga ñëw toog fii, am nga gàllaaj nag. Mais grand bi, waa, taxawal, taxawal. Encaissé nga war a encaissé woo.
Lay encaissé.
Ci 50 millions yi ñu leen nax yooyu jox leen ci. Man kay coow li moom man. Waaw, taxawal, taxawal rek ñu waxtaan. Yéen waa ji nekk fi 12 ans, bàyyi ba mu des ko mu 8 mois, mu leen di nax, di leen jox xaalis, ngeen koy jël di trahir peuple yi.
Wax dafay rafet.
Non, fii dara ñaaw fi.
Non, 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 wax dafay rafet. Ñëpp peuple bi leen àndal.
Mais wuy ma, yéen li ngeen fi doon, ñun ñoo leen ko def.
Peuple bi.
Waaw.
Mooy Macky Sall, mooy Sonko, mooy Bougane Gueye.
Non, booy yi ñuy rey nag, mosoo leen génn wax ci. Ngeen génn.
Mooy Bougane Gueye Dany, mooy Khalifa
Xool ko, xool ko, kenn du ko mere nag.
Loolu mooy peuple bi. Déglu ma.
Ñooñu ay bitigu mbagg lañ.
Non, déglu ma, wax dafay rafet. Wax dafay rafet. Mbëri ci dëkk bi lañ dëkk. Macky Sall joxul audience joueur yi. Joxul audience, non, déglu ma rek, oh, toogul joueur yi.
Yéen lu ñu leen defalul ci 12 ans, kenn mënu leen ko defal ci 8 mois. Loolu laa leen, dañ leen a soxla pour divertir jeunesse bi rek moo tax ngeen jóg. Waaye fi mu ne dañ nañ ci yéen de.
Màggatu muyu bi nekk Caaroy.
Ban màggetu mooy?
Xam nga ko, Xaadim Njaay di wax wax ñaaw te moom xam.
Kooku moom peuple bi la àndal.
Entre benn
Peuple bi la àndal, respect pour lui.
Àggalu bu ko poosonn la àndal, ngeen xamu leen kooku mën naa ko.
Njaay moom loo ko mënti waxal, demul pale encaissé wul. Waaye yéen, yéen a dem encaissé, trahir peuple bi. Musuñu fee rey benn jeune ba ngeen génn taxaw wax. Musoo leen ko def. Seen bopp rek ngeen fi nekkal naan violence. Te yéen lamb ji yéen a ëpp violence. Sumol yow xam nga li ma la wax man.